Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu mbooloom Nité TV, di am mbégte lool ci dalal bi ngeen ñu dalal tey, ak mbooloom koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre ci émission bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, xam-xam bi moom ñu ngi sant Yàlla bu baax, mbirab Yàlla rek la, parce que xam naa ne moom du na sax dañ ko donn ci suñuy waajur ci li ñu xam, waaye gëstu ndax dañoo amoon feebar ndoxu siti bu métti, am koo xam ne nag wax dëgg Yàlla ci jamono jooju joxoon nañu ay garab, ñu wax dëgg Yàlla yëg ci wér. Ci loolu nag, garab yooyu nag ci lañ commencé di ci def ay itte, di yokk suñuy gëstu ba tey wax dëgg Yàlla, Yàlla daal yenkewal ñu loo xam ni wax dëgg Yàlla jëlewuñu ko sax ci nit, gannaaw bi ñu ko jëlee ci góor googu en 1999. Ndoxu siti ni muy manifesté wu ci nit dafa bëri, parce que ndoxu siti day waral yaram bi di xesan, day waral tamit yaram bi di ruux, day waral tamit yaram bi di tàng jër, sa yaram di diis, yëpp ndoxu siti moo koy def. Ndoxu siti tamit day waral tànk yi di sadd, loxo yi yow yëpp da ngay gis muy sadd di crampe. Day waral tamit sa deru yaram di yàqu, ay ër ay xam, wala muy def ay timpi tampa, man ni ay fii day xees, fii xaw a ñuul, fii xam nga timpi tampa yëpp ndoxu siti moo koy def. Day def kadam, waaw, yëpp ndoxu siti da koy def. Day jàpp yooyu di ko yàq, day jàpp tànk yi encore muy bul suuf, tànk bi di tàng jër, yooyu yëpp ndoxu siti da koy def. Day jàpp sa xaranta baaraam nga gis muy xelli ndox, ndox moo xam ne da ngay gis ne ndox mu xeeñ la, mu am xet la, yooyu yëpp ndoxu siti daf koy def. Waaw, loolu moom sant Yàlla, sant Yàlla moom, parce que wax dëgg Yàlla baw la fiix jàmm. Dëgg Yàlla, Yàlla jox nañu ay produits yoo xam ne ci ndoxu siti gaaw na trop pour génne ko sa biir yaram ba mu set. Waaw, te wax dëgg Yàlla am nañ ci résultat yu dul jeex, yu dul jeex ci Sénégal, te Sénégalais yi ñu ngi ñuy dégg bu baax. Waaw, moo tax am nañ ci ay produits yoo xam ne ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla mooy joxe. Gannaaw bi nga defee motivation, Yàlla mooy ki nga xam ne moo lay yenkiwel. Ba ñu ko doon wax ci Alquranul Karim, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, man maay ki yenkiwel kàccoor bi ak ki ragal Yàlla. Kon Yàlla boo waxee loolu rek, maanaam tey képp koo xam ne rek am na loo jéem, wax dëgg Yàlla, Yàlla may la ci réussite, may la ci najaax, yooyu yëpp rek Yàlla moo la ci dimbale. Kon tey fi ñu agsi nii tey ba nga xam ne macha Allah, nit ak lu ko ndoxu siti mën a def, moo xam dafa jàpp tànk yi di ruux munta dox, moo xam dafa jàpp bët yi mu lëndëm muy xesan, wala bët yi gis-gis commencé di naqari, wala dafa jàpp yaram bi tam muy yàqu ci ay heure ay xam, wala muy yàq wee yi di def kadam, yooyu yëpp daal Yàlla may nañu garab yoo xam ne boo ñëwee rek incha Allah di nga am satisfaction bu baax. Tamit ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Produit yi am ay façon la, am nañu bouteille yoo xam ne kooku pour ñuy def traitement yooyu lañ leen jox. Bouteille yooyu tamit ñu ngi fi, am na poudre yoo xam ne ñu ngi fi. Poudre bi gis nga moo nekk nii, moo nekk nii moom, garab bi naqariwut te vraiment dañ ko traité traitement bu baax. Waaw, da nga koy jël rek par chaque repas, après repas bu nekk da ngay jël benn cuillère café. Boo koy jël da ngay gis daf lay tuurloo ndox encore ci kanam ci gannaaw yëpp da ngay gis mu lay tuurloo ndox. Waaw, te garab gi tamit noonu la baaxee ci lu bari. Xam naa boo ko jëlee sax ci ngay gën a xam dëgg-dëgg garab gi, parce que du ndoxu siti rek lay dindil, bëri na ay jàngoro yoom da koy fekk sa yaram, mais da ngay dindaale mu set. Waaw, ndoxu siti, parce que mën naa wax ne bëri na tey ñoo xam ne dañoo am faiblesse sexuelle. Damay wax ne 95% yëpp ndoxu siti moo leen ko xañ, parce que bu nekkee ci sa yaram, nit deret la, deret bi Bu fonctionné wul, sidit yi du mën a fonctionné wu. Te nit góor moom sidit la rek, nit ku nekk rek sidit la. Léegi nag ndoxu siti bu bëree ci yaram bi day yàq deret bi, loolu moo waral maanaam nit ki di néew kàttan, dégg nga. Moo tax mën naa wax ne 95% ci ñi néew kàttan yu bëree bëri ndoxu siti rek la, parce que suñu produit yi da nga koy jox nit mu naan ko rek ne man garab bi ma jox sax xawma ne est-ce que garabu ndox, parce que dafay sentir ne moom kàttanam dafa dellusiwaat bu baax. Waaw, kon garab bi ndoxu siti mën nañu wax ne 95% yi moom mooy li nga xam ne mooy dox ci diggante nit ki ak kàttanam, cawarteem bi yëpp ndoxu siti moo koy def. Waaw, parce que bu nekkee ci sa yaram da ngay gaaw a sonn, fatiguement daf lay yomb, dog-dog daf lay yomb, parce que deret bi moo sonn, deret bi moo yàqu, ferñeent yi war a daje ci deret bi, siti bi day ñëw di ko yàq, di ko yàq. Waaw, loolu tamit li ma wax ci wàllu kàttan rek laa ciy wax, parce que damay wax ne 90 wala 95% yi nga xam ne amuñu doom ci wàllu sëy yu bëri ndoxu siti la, te ñun bëri nañ ci ay résultats yi ñu Yàlla jox ci loolu. Waaw, parce que ndoxu siti mooy li ma la wax rek, bu nekkee ci nit ki dafay yàq deret bi ba nga xam ni pour deret boobu mën a développé wu, formé wu, mën a am nekk doom day jafe, parce que day yàq ferñeent yi yëpp ñoo xam ne dafa nekk ci deret bi. Même jigéen tamit noonu, bu ndoxu siti nekkee ci moom day yàq ànd bi nga xam ne tey moo war a jàpp ëmb bi pour mën a développé doom mën a sosu, yooyu yëpp daf koy yàq. Moo tax tey bëri na ñoo xam ne da nga gis tey ñu seen jur wàllu jureel taxaw, wala ñu sëy lu yàgg amuñu doom, nit ñi leen gëm noonu affaire sëriñ la lii ak la, fekk ndoxu siti rek la. Parce que ñun wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ñu réussir ci yu bëree baree bare, ñoo xam ne dem nañu ay 11 ans de mariage, ay 10 ans de mariage, ay 9 ans de mariage, amuñu doom. Waaye da ngay ñëw bu ñu la traité ndoxu siti rek du yàgg rek Yàlla may la takkandeer. Kon ndoxu siti ñu bëri moo leen xañ loolu, waaw. Traitement bu soree ba sori un mois 10 jours la, ak lu la ndoxu siti mën a def, un mois 10 jours mooy li gën a sori ba sori. Waaw, buñ ko defee rek da nga gis résultat 100%, parce que bëri na ku may jox ñu jox garab te ñi may déglu ñu ngi xam nañ loolu. Damay wax ne garab bi ñu lay jox dañ leen jox ay fan yu néew ne la boo ci gisul résultat rek tegal, waaye nag doo ko boole benn garab, parce que loolu boo gisee ñu koy def dañoo xam produit yi ñu yor. Waaw, dañoo xam produit yi nga xam ne moom lañ yore. Moom boo koy jël lu la ndoxu siti mën a def, boo koy jël rek da nga gis mu commencé ko wëgg, te loo xam ne mu ngi deñ, mu ngi deñ ci set la nit ki day jëm, yaram bi foog mu set, feebar bi yëpp day génn. Boobaa deret bi nag commencé nag développé, mel na mu war a mel. Bu ko defee boobaa nag wér ñëw na. Ku bëgg a xam garab bi rek ñëwal ma benn baraak yëmbal. Waaw, mu ngi foofu ci tali bu xonq ci station boo wootee rek agsi nga ci cabine bi. Téléphone mooy 77 320 36 78. Waaw, mooy tamit 78 320 28 07. Ñaari numéro yi boo ci wootee rek incha Allah da nga ñu jot.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.